A'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduroon. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu inaara wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innakal muxtaaru. Wa najjini wa jamiihal muslimina mahan wa najji walidati amin yallaahu. Wa kun muhisan lana min sari shi hasadin ma sari famin wa saril hayni yallaahu. Wa sari shihri wa saril xalqi insihim wa ma jinnihim wa sawaat sum yallaahu. Barke borom Tuuba, barkeb Tuuba ak borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu jiitalee sant sun borom subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sayxul Xadiim, di ñaanal bu baax Seex Mamadul Muntaqa, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te Yàlla wéral ko, di ñaan it sun borom dëgëral ko, kàttanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba lépp man koo matale. Di ko ñaanal Serigne Bassirou Mbacke, xalifa borom Daarul Moxti, muy Serigne Bassirou Anta Ñang, ñu ñaan sun borom yàggalal nu ko fi te Yàlla wéral ko ba yéeneem aku bëggam ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fati mu defee ko nu kawe njort. Di ko ñaanal Alaaji Maam Thierno Mbacke mi xalifa Serigne Cheikh Awa Balla ak mboolem njaboot Serigne Cheikh Awa Balla gépp. Di am mbégte bu baax ak kontaante ci jataay bu am solo bi nga xam ni ñi koy amal ci dëkk bu sell bii di Daarul Moxti. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci barab bi, di ci jiital sëñ Ibrahima Mbacke moom Alaaji Maam Thierno mii ñu fekk, ak bàyyi njaxat jaxate mi nga xam ni moo doon coordonné jataay bi suñ diggante ak mbokk yi ñu fekk si, ak sëriñ Cheikh Awa Balla Jaxate ak mboole mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di jotal am nuyoo ak ab siyaar. Sëñ daam mii bokk ci waa ahlu xasiida ak jànket xasiida yëpp, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di ndokkeel mbokk yëpp ci weeru sel wi ñu nekk, muy weeru Shahban, muy weer woo xam ni weeru màgg la, di weeru sell, di weeru barkeel, bokk ci weer yi nga xam ni it li naan ashurul xurum, weer yi nga xam ni weer yi Yàlla wormaal ci la bokk. Doon weer woo xam ni it day weer woo xam ne ay mbégte yu baree bari dañ ci am, waaye rawatina nag bis bii nga xam ni mooy nisfu Saxbaan, nga xam ni ku ne xam na ni bisu mbégte la, waaye bisu tawféex la, waaye bisu ngëneel la. Di bis boo xam ni it ci la Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti gise woon ak Sayxuna Ahmadul Xadim ginnaaw bi mu jógee ci tukkib géej gi. Muy bis boo xam ni moom la ni fàttaliku tey jii, di ñaan sun borom it ñu teew ko ay déwén yu baree baree bari. Waaye jëmm ji nga xam ni moo waral lépp muy Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno Birahim, day jëmm joo xam ni ku mat a waxtaane la, ndax sun borom subhaanahu wa taala daa wax ci alquran wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kon ab jullit li ko war digganteem ak mbokki jullitam mooy ñuy fàttalante. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it daa wax ni wa inda zikri zalihina tansilu rahma, daa wax ni fu ni fàttalikoo nit ñu baax ñi yërmande Yàlla dafay wàcc. Waaye waxtaane nit ku baax, nitu Yàlla nag, loola mooy dundalaat jëmmu jooja. Kon bis yi bu dundalee yaram wi ci lekk, dundal ko ci naan, war nañoo dundal ruu yi ci waxtaane kan mooy borom Daarul Muxti. Ndax ki ko xamoon dana tax mu gën koo xam, ki ko xamutoon it dana tax mu xam ni kii mooy Cheikh Ibrahima Fati. Ndax ñu bari xam nañ tur wi mooy Ibrahima Fati, ñi maam Thierno Birahim, ñi borom Daaru Muxti, ak tur yu baree bari yu mu am, waaye lépp di tegtale ak njàmbaar goo xam ni suñ borom defal na ko. Waaye Cheikh Ibrahima Fati nag doon koo xam ni ku Yàlla tànnal aw askan la, muy diggante Mbàkke ak Jóob. Ndax ku ne xam ne ni soxna Faat Isa Jóob mi nga xam ne mooy waajuram, Njaga Isa mooy baayam, soxna ab Salawbe Mbàkke it mooy waajuru soxna Faat Isa Jóob. Kon diggante Mbàkke ak Jóob ñoo ko seq, mooy askanu Kokki ak askanu Mbàkke. Ñaari askan yooyu nag woo ci dem rek seen cosaan lépp mooy askanu alxuraan, askanu xam-xam, askanu ragal Yàlla, Askanu njub mooy askan wi sëñ Maam Mor Anta Sali bokk. Bu demee ne askanu Kokki it, ku ne xam ne ni ñoom itam seen cosaan lépp mooy jàng alxuraan ak jàngale ko ak jaamu Yàlla ak liggéey, doon ay gor di ay jul di ay taalibe. Waaye soxna Faat Isa Jóob mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Ibra Faati mii nag, day soxna soo xam ni soxna su mat a bàyyi xel la, doon soxna soo xam ni soxna su mat a roy la. Muy soxna soo xam ni li wolof naan jigéen ju man góor mooy soxna Faat Isa Jóob. Ndax soxna Faat Isa Jóob kët daa bokk ci soxna yi nga xam ni moom la alxuraan di tagg. Mooy ni mu tàggee soxna yi jiitu woon muy Mariama ak ay moroomi soxnaam yi jiitu woon rek, tagg yooyee bu doon mbubba mën nañ koo solal soxna Faat Isa Jóob, waaye du ëpp du yées, day yam képp ci soxna si. Mooy fasaalihaatu xaanitaatun xaafisaatu lil xaybi maa xafisallah, mooy soxna yu baax, soxna yu yiiw, soxna yu ragal Yàlla, soxna yu sàmm. Loola nag soxna Faat Isa Jóob mi day tàbbi ca loola. Waaye bokk ci soxna yi nga xam ne it mooy soxna yi alxuraan doon wax ni wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wala si xabusa laa yaxruju ilaa nakidam. Képp ku bëgg doom ju baax da nga koy tànnal soxna su baax. Moom soxna Faat Isa Jóob mii di waajur borom Daaru Muxti bokk ci soxna yooyu. Doon soxna soo xam ne it mooy ki njëkk a gëm sëñ Tubaa, waaye mooy ki gën a gëm sëñ Tubaa. Te loolu toxale nan ko ci ñu bari ci yoonu murit. Bokk na ci sëriñ Moustapha moom sëriñ Saalihu, bokk na ci Cheikh Mamadou Makhtar moom sëriñ Cheikh Awa Balla. Ndax mooy kii njëkk a gëm. Cheikh Mamadou Makhtar wax na ni soxna Faat Isa Jóob bi muy gëm sëriñ bi booba Sayxul Xadiim wëcca gut ci ginnaaw soxna Mariam Bousso Jaatullah. Te la waraloon loola rek mooy kiimaan gu sëriñ Tubaa teel a wane ci ak ndawam. Ndax booba soxna Faat Isa Jóob ak soxna Mariam Bousso Jaatullah danoo dem ci teen bi di root ci waxtu fajar, seenu baag tàbbi ci biir teen bi. Wax na ni soxna Jaar ak soxna Faat Isa Jóob jaaxle lool, xamul nan la ñuy def ba jotaat ci baag bi. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax soxna Jaara ni ko kii nga àndal bu maandoo ma génne leen baag bi. Soxna Jaara seede ci soxna Faat Isa Jóob ay kàddu yu rafet, xamal ko ne ko kii sama mbokkum daara la, ni ko nit ku jub la, nit ku baax la, nit ku ragal Yàlla la, nit ku maandu la. Loola soxna Jaara seede ci soxna Faat Isa Jóob. Wax na ni Sëriñ Tuubaa wax soxna Jaara ni ko tekki ma, booba Sëriñ Tuubaa mi ngi ci ginnaaw soxna si. Soxna Jaara tekki sëriñ bi, sëriñ bi ñu cëpp ci suuf. Ci nettalib Cheikh Amadou Makhtar moom Cheikh Awa Balla, jël loxoom bu tedd ba teg ko ci pilub teen bi, ndox mi di féey baag si ci pilub teen bi indaale baag ba. Wax na ni soxna Jaara yóotu ab baagam takkaat ci gojam, bi mu bëgg a làbbaliwaat baag bi nag di jëlaat sëriñ bi di ko bëgg a tegaat ci ginnaawam, ci la ko soxna Faat Isa Jóob wax soxna Jaara ni ko may ma ma jox ko sama bopp. Kon ba soxna Faat Isa Jóob mi waajur Cheikh Ibra Faati ba muy jox boppam Serigne Touba, booba Serigne Touba wëccagut ci mbott. Kon mooy ki njëkk a gëm Sëñ Touba. Soxna Faat Isa Jóob mooy ki gën a gëm Sëñ Touba, gën a gëm gi it ku ne xam na ni Serigne Touba tawat ju metti mos naa dal sëriñ bi. Sëñ Touba wax soxna Faat Isa Jóob ni ko toggal ma laaxub jar. Soxna Faat Isa Jóob toggal ko ab laax. Bi mu jëfandikoo ba noppi daa wax soxna Faat Isa Jóob ni ko waxal loo bëgg ma defal la ko. Soxna Faat Isa Jóob ni ko lenn képp laa bëgg, muy jëmmi bàmmeel laa ragal, bàmmeel laa ñimiwut. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ni ko ndax bu ma la yooralee sama bopp ci biir bàmmeel danga ca ñime? Mu ne ko yow koo yoor ci biir bàmmeel dana ca ñime. Sëñ Tuubaa wax soxna Faat Isa Jóob ni ko maa la yooral sama bopp, maa la yooral sama bopp ci biir bàmmeel. Moo waral bi Sëñ Tuubaa demee ci tukki bi ñu bind bataaxel maam Cerno Ibra Faati xamal xam leen ni Sëriñ Tuubaa nekkatul ci kaw suuf. Mag ñu bari gëm ko, sëñ Maam Moor Jaara gëm ko, Cheikh Ibra Faati gëm ko, mag ñi fi nekkoon ñu bari gëm ko, ñuy dugg ak a génn rendre contour lenn soxna Faat Isa Jóob. Waaye gis na ni mag ñi am na lu dégg, waaye li mu dégg xamul lu mu doom. Mu laaj maam Cerno Ibra Faati ni ko lu xew, mu ne ko dan maa bind bataaxel xamal ma ni ma sama mag ju baax ji daa des ci géej gi. Xam nga soxna Faat Isa lu mu tontu? Daa wax maam Cerno Ibra Faati ni ko tubaab yi lii ñuy wax dara du ci dëgg. Daal ni ko sa mag ja de lu ma sa wax def na ko, te man mii di sa waajur moo ne ma woon bu ma faatoo moo ma yoral boppam ci biir bàmmeel, te maa ngi nii di dund te mus sa wax lu mu defut. Kon lan li tubaab yi wax dara du ci dëgg. Daal ni ko li gën a gaaw mooy guddik tey boo sàkkoo gis sëñ Tuubaa da nga ko gis. Wax na ni guddik keroog dégg nañ maam Cerno mii di déeyaale sëñ Tuubaa ci géej gi. Kon nag bi ñëpp bu gëmee ni sëñ Tuubaa nekkatut, ki dëggal ni sëñ Tuubaa mi ci kaw suuf Kooku mooy ki gën a gëm Sëñ Tuubaa, kooku mooy waajuru Cheikh Ibra Faty. Waaye maam Thierno Ibrahim yii nag day ñaanuk Sëñ Tuubaa gu nangu. Moom maam Thierno ñaanuk Sëñ Tuubaa gu nangu la. Lan moo waral muy ñaanuk Sëñ Tuubaa gu nangu? Ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa bi mu feeñee jamono ci Mbàkke Bawal 1852 ci la Seexul Xadim feeñ jamono ci Mbàkke Bawal. Soxna Mariamu bu sa Jaaratullaahi moo wax ni keroog bi Sëñ Tuubaa feeñee jamono ci la wax ci làmmiñam, muy wax ju leer, daan ni fas sama yéene liggéey rasulullahi, liggéey boo xam ne benn jaamub Yàlla mus ko koo liggéeyal. Waaye ñetti tu tànk yi ma sa wax ci jamono, Sëñ Tuubaa moo leen ñetteel. Kenn ki mooy Isa Ibnu Maryama, bi mu tuumaalee waajuram wax ni dafa njaaloo, moom moo wax ni man jaamub Yàlla la te Yàlla ma yónni. Moom Isa mooy liir bi njëkk a wax. Ñaareel bi mooy kii doon atte Yuusuf ak Saliixa, bi mu ko tuumaalee ni da ko daa jëflante ak moom. Boo demee ci alxuraan da nga ca fekk seen diggante alxuraan la ca suuratu Yuusuf. Wa in kaana xamiisoo qudda min dubrin, ak na ko alxuraan lime ba mu egg xudda min qubulin xudda min dubrin, noonu la ko alxuraan wax. Daal ni bu dee liir bi booba ndeyam da koo boot, fekk Yuusuf di daw, ñëpp yuuxoo ko, Yuusuf ndeke jëflante na ak Saliixa. Léegi liir bi ndeyam boot daal di wax ni bu dee mbubbum Yuusuf daa xotti ko ci kanam, Yuusuf moo doon sàkku Saliixa, Saliixa di bañ. Waaye bu dee mbubbum Yuusuf daa xotti ko ci ginnaaw, kon Saliixa moo doon sàkku Yuusuf, Yuusuf di gàntal. Man xoolee mbubbum Yuusuf mu xotti ko ci ginnaaw. Ñi ki leen ñetteel mooy Seexul Xadim. Keroog bi mu feeñee jamono ci Mbàkke Bawal wax kàddu yi ma leen wax. Moo tax bi mu demee ba tàggu waajuram Sëriñ Maam Mor Anta Sali, daal di wax ko ni ko am naa yéene yi liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la ko Sëriñ Maam Mor Anta Sali, nit ku ragal Yàlla kookee, borom xam-xamu mag ba, lan la tontu woon Sëriñ Tuubaa? Sëriñ defal ab takk ci lii soxna Faat Issa Diop àndal, daani ko bu ganee jamono di góor, xamal ni li nga bëgg da nga ko am, waaye bu ganee jamono di jigéen, xamal ni li nga bëgg pexem saytaane la. Lii la soxna Faat Issa, lii la Sëriñ Maam Mor Anta Sali wax Seexul Xadim. Sëriñ Tuubaa nag dafa ab takk ci li soxna Faat Issa Diop àndal. Sëriñ Maam Mor Anta Sali jógee Mbàkke Kajoor dem Poroxaan. Bi mu demee Poroxaan 1860, mi nekkee ci 1862, 200 lan def Poroxaan. Soxna Faat Issa Diop am gan, tombeek 15 ci weeru gàmm ci la maam Cerno gane jamono. Tombeek 1862 ca Poroxaan fa la Seex Ibra Faati mi gane jamono. Waaye wax na ni keroog bi mu ganee jamono, tombeek mu yor yoruk alxames, 15 ci weeru gàmm, Sëñ Tuubaa ak Sëñ Maam Mor Anta Sali dañ doon njëkkante gan gi ba xam gan gi lu mu doon. Waaye bi Sëñ Tuubaa ñëwee ba tolloog permis la lay soxna Faat Issa Diop ni ko gan gi lu mu doon, mun ko gan gi góor la. Wax na ni keroog daa fekk Sëñ Tuubaa di jàng sóoratu bi, di jàng sóoratu xasas, mi ngi toll saaru xasas moom Seexul Xadim. Waaye wax na ni keroog Sëñ Tuubaa daa jàng alxuraan yu bari, daal ni gan gii gane jamono sange naa juróom-ñaari cëram ba benn cër du jamono def mukk lu naqar Yàlla. Moom Cerno Ibra Faati keroog bi mu feeñee jamono la Sëriñ Tuubaa sange mboolem juróom-ñaari cëram, wax ni benn cër du jamono def ak mooy Yàlla. Daal di bindu téere ca sansa xar permis soxna Faat Issa Diop nekkoon, daal di borxal téere ba, daal di ko takkal ko. Am na ñu wax ne mooy ndomb ak baat gi sëñ Modou Awa Balla daan takk, mooy téere bi sëñ Tuubaa bindaloon Seex Ibra Faati, daal ko koy takkal moom maam Cerno Ibrahim. Bi mu demee ba mënta dal alxuraan, wala boo ma ñëw ci Poroxaan 1862 fa la ganee jamono, waaye utali wuñ ko aw tur Poroxaan, Jaabo Kunda lañ ko utal aw tur. Loolu it mu leer, ndax am na ñoo xam dañoo jàpp Jaabo Kunda fa la maam Cerno ganee jamono, waaye daa ganee jamono Poroxaan ba am ñetti fan, fekk booba Sëriñ Maam Anta Sali mi ngi ci waaj ngir dem Jaabo Kunda, ñu yóbbaale maam Cerno Jaabo Kunda, foofee lañ ko tudde ko Ibrahima Xalilullahi, kooka wëlëro Sëriñ Maam Anta Sali la woon, moom la ko Sëriñ Maam Anta Sali tudde ab xaritam. Bi mu demee ba mënta dal alxuraan moom Seex Ibra Faati, sëñ Maam Anta Sali jox ko ku naan Sëriñ Ñang, Sëriñ Ñang moo dalal maam Cerno alxuraanu karim. Waaye diir bu gàtt ci la ko sëñ Tuubaa, ci la ko sëñ Maam Anta Sali jëli ci loxoom, teg ko ci loxoy Sayxul Xadim. Sëñ Tuubaa ko jàngal alxuraan ba mokkal moom maam Cerno, moo ko jàngalal boppam alxuraan. Moo tax ñu ne sëñ Tuubaa ni ko baa ba ni ko bàyyil, moo ko jàngal alxuraan ba mokkal, man koo tari.
Man koo bind moom Seex Ibra Faati, Sëñ Tuubaa koo ko defal. Ginnaaw bi mu wattoo alxuraan nag, ni ko doomi soxna yëpp di wattoo, ci la ko Sëñ Tuubaa yabal ci ku naan Khaly Madiakhaté Kala. Khaly Madiakhaté Kala ab attekat la woon, ñu bari xam nañ ko. Dafa bari woon xam-xam, man def ko xaadi, mooy koo xam day atte ci wàllu lislaam. Sëñ Tuubaa yabal ca Seex Ibra Faati, mu jaar fa, jàng na fa aslëf ci xam-xam. Ginnaaw bi mu jaar ci ku naan Sëñ Biraama Jaxate. Sëñ Biraama Jaxate moom itam ba muy dem bind na benn bataaxel boo xam ci arab la ko bind. Xëy na temps bi mayunu ko ban mën a jàng bataaxel bi ci waxtu wi, yóbbaale bataaxel bu leer ci mbindum arab. Foofa yi jàng na fa wàllu xam-xam aslëf, dellu siwaat ci loxoy Sëñ Tuubaa, génnaatu na benn yoon loxoy Seexul Xadim. Waaye li gën a yéeme, Sëñ Tuubaa bi muy jàngal maam Cerno xam-xam, bi mu koy jàngal xam-xam moom Sëñ Tuubaa, téere bu mu koy jàngal, xaajub téere la koy jàngal, benn xaaj bi danaan ko mbokk dimbalee ko mbokkam. Loolu mooy li gën a yéeme, nga xam ne Sëñ Tuubaa mu sa jàngal maam Cerno téere bu egg. Heure bu ko jàngalee benn xaaj bam xaaj, ab téere bam xaaj, li ci des danaan ko mbokk dimbalee ko mbokkam. Maam Cerno Ibra Faati nee na li ma Sëñ Tuubaa naan mbokk dimbalee ko mbokkam, loolu lay gën a dégg, moom lay gën a xam, moom lay gën a wattu ci li ma Sëñ Tuubaa jàngal. Kon loolu day tegtale xar baax yu Sëñ Tuubaa wane ci moom ak bari xam-xamam nag, ñëpp a ko seede moom maam Cerno Birahim. Wala fi seede nan ko, ñim jamonoonteel seede nan ko, naar yi seede nan ko, ñëpp seede nan ko. Daa doy na sëkk ci nettali Sëñ Musaa Ka, Sëñ Tuubaa nee na na leen Ceerno gàgganti, man Bamba bis penc ba laay lijjanti. Kon loolu mooy bari xam ak maam Ceerno. Ndax li ciy firnde mooy loola dafa am lu ko sabab. Naar yi nekkoon Murtani danoo amoon jafe-jafe xam-xam ci ñaari masala. Naar yi nekkoon Murtani la waral ñu naan nga gag, li waral li gagloo woon naar yi borom xam-xam yooyu ba ñëw njaareem, Sëñ Tuubaa yabal leen ci Ceerno fii ci Daaru Muxti, ñu ne maam Ceerno leen gàggan tëlalul mool ya. Loolu ñaari masala la woon, ñaari masala. Benn bi mooy dafa am xar mu amoon doom dee bàyyi fi liir ba mbote ma, ab xaj bu jigéen di nampal mbote ma. Bi mu demee ba doon am kuy, xamul ndax xar mi manees na koo tabaskee wala manees na koo tudde, ndax soowum xaj la nàmp. Benn bi mooy koo xam ne waajuram wu góor daan noppalu, mu am li góor di am, am li jigéen di am, ñaari jëfandikukaay yooyu la am. Léegi xamul ndax miraas mi cërub góor lañ koy jox wala cërub jigéen. Benn bëggul koo jox cërub jigéen te muy góor, ñu xañ ko xàqam. Bëggul koo jox cërub góor te muy jigéen, ñu jox ko lépp. Xañ ñeneen seen àq. Ñaari masala yii ma tëwoon naar yi ci Murtani mooy la leen gagloo woon ci masala, te la wër nañ mboolem téere yi benn masalam fiq mu ci wàcc ban man koo tekkeemut. Ñu ne nan def délégation dem njëriñ Sëñ Tuubaa. Bi ñëwee Sëñ Tuubaa ne dem leen ca Ceerno mu gàgganti leen. Loola Sëñ Musaa Ka di junj foofu. Wax na ni maam Ceerno bi ñëwee ci moom fi ñu ko fekk fi la gàggantee naar yi tëlalul mool ya, yëru benn téere. Ndax dañu leen xar mi nga xam ne meewum nag, meewum kël bu la doon nàmp, ndayam xar la, ñu ni ko ndayam xar la. Mu ni leen baayam xar la, ñu ni ko baayam xar la. Maam Ceerno li leen xar mi kon xar la, ndax nit ki lu ndayam doon baayam doon ko loolu rek lay doon. Sañ ngeen ko tabaskee, sañ ngeen ko tudde bu leen neexee. Mu des benn ki am ñaari jëfandikukaay, boobu góor ak boobu jigéen. Mu ni leen bu ngeen demee da ngeen koy tuurloo ndox, cër bu mu tuuree ndox moo yoreb atteem. Tàllal leen seen loxo ma ñaanal leen. Nii la leen Seex Ibra Faati atte mu leer nañ. Kon lim daan waxal boppam lu Seydina Jibril rëdd laaf mu wër, maa ci ëpp xam-xam, maa ci ëpp fit, maa ci ëpp alal. Ñetti baat yi Baay Serigne Touré imaam mi nekk Daaru Marnaan nee na maam Cerno Ibra Faati ñetti baat yi da ko daan wax. Wax na ni bu ko Sëñ Tuubaa musaan dégg maa ngi di ko wax danaan Cerno lu wax waxu na. Daan ni wóol leen ma ko ma ñëw. Ba mu ñëwee mu ne ko lan moo tax nga ni yaa ci ëpp fit? Sëñ Musaa Ka daa wax ni Cerno Ibra Faati jëmmi nit di koy malaayika, Cerno Ibra Faati wute naa Musaa Ka. Kon Cerno Ibra Faati moo ëpp aw fit ci lu Yàlla bind. Mu ne ko lan moo tax nga ni yaa ci ëpp xam-xam? Mu ne loo xam xamal nga ma ko yow Ahmadu, ma boole ko lu ma xamoon, kon maa ci ëpp xam-xam. Mu ne ko lan moo tax nga ni yaa ci ëpp alal? Mu ne Cerno Ibra Faati lu ma am doy loo na ko. Kon maam Cerno ñetti baat yooyu mu doon wax nii la ko Seex Ibra Faati tekkee. Tey Sëñ Tuubaa mos naa Di jàpp mu say jàpp ci njëreem, wax Seex Awa Balla doomi borom Daaru Muxti, Seex Awa Balla ni ko kaay defal ma ma jàpp. Seex Awa Balla di defal Serigne Touba muy jàpp, wax na ni di ko defal mu jàpp. Serigne Touba ni ko sa baay Seex Ibra Faati yi maanaam lépp lu nekk ci moom man Ahmadou Bamba maa ko ci def ba mu des ñaar. Dig leen baax wax Serigne Touba daa wax Serigne Seex Awa Balla ni ko sa baay maam Thierno lu nekk ci moom maa ko ci def ba mu des ñaar. Mu ne ko ñaar yum doon, mu ne ko fit ak ngor da koo gane wàllu jamono. Maam Thierno Sëñ Tuubaa moo seere ni fit ak ngor maam Thierno da koo gane wàllu jamono, waaye lu dul fit ak ngor Sëñ Tuubaa neen maa ko def ci Thierno. Waaye ñaar yii nag daa wax ne moo ko gane wàllu jamono. Sëñ Modou Maxtaaru Seex Awa Balla nettali na ma ni ma Sëñ Tuubaa bi muy ànd ak maam Thierno ci ndaw booba lu Sëñ Tuubaa di jëfandikoo maam Thierno moo ko daan wër di kuti, maanaam moo ko daan majjali la jubloo wax. Li Sëñ Tuubaa daan jëfandikoo kenn ku ko daan wutal Sëñ Tuubaa ku dul Ceerno Ibra Faati amut ci seenu ndaw. Sëñ Modou Maxtaar ni am na bis maam Thierno wër daa di majjal, xëy na lam am taxul mu bari. Sëñ Tuubaa doo da doon nattu Seex Ibra Faati, wax na ni mu niit ko ci weer wi daa ni ko Ceerno Ibra Faati xanaa majjal ji da nga ko jëfandikoo. Maam Thierno ni Sëñ Tuubaa jëfandikoo mu ko. Sëñ Tuubaa ni ko da nga koo jëfandikoo ba yegg ci xupp Seex Ibra Faati. Maam Thierno ni ko yaa ma yilif, lu la soob sañ nga ma koo def, waaye munoo maa tax wax mukk lu du dëgg. Lii la Seex Ibra Faati tont Sëñ Tuubaa, lu la soob sañ nga ma koo def, waaye munoo maa tax wax mukk lu du dëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa ni Ceerno Ibra Faati musuma teqali ko ak moom ci ndawam ba ca ak magam, waaye loolu li mu neex neex la ca dàq mooy musunoo juyoo. Sëñ Tuubaa neen mus ta juyoo ak Ceerno ci dara te mus ta teqali ko moom ci ndawam ba ca ak magam. Waaye li gën a yéeme mu ni Ceerno Ibra Faati mii mooy sama përëgu ndajoor. Përëgu ndajoor nag li muy signifié ci borom kenn ku ne xam na, ku ne xam na ko. Moo tax bi nga xamee ni Sëñ Tuubaa war naa dem ci tukki bi, jógee Touba dem Mbàkke Bari Jolof, maam Thierno toll ci 30 ans, fanweeri at, Sëñ Tuubaa toll ci 40 ans. Keroog bi muy yónnee ca Ndar, gouverneur bi nekkoon Ndar, la mu wax maam Thierno dani ko comme fitu maam Thierno rek day feeñ fu ni. Daa wax Seex Ibra Faati ni ko boo demee bataaxil bii ma lay jox sab loxo ak loxo tubaab bi, wala nga dellu siwaat ci man mi la ko yónni woon. Wax na ni maam Thierno bi mu demee Ndar, gouverneur tàllal palaat bi ngir bëgg mu teg ci bataaxel bi. Maam Thierno Ibra Faati daa wax tubaab bi ni ko kama yónni dani ma sama loxo ak sa loxo, wala ma delluwaat ci kama yónni woon. Wax na ni tubaab bi sax xaw naa patine tuuti, xaw a jaaxle. Léegi maam Thierno mu tàllal loxoom, mu teg bataaxel ci loxoom, wàññi ko jëm si waat Mbàkke Bari Jolof. Waaye bi mu jëm see Mbàkke Bari Jolof, Ceerno Ibra Faati daa réer diggante Ndar ak Mbàkke Bari Jolof. Wax na ni ñu boole ko benn pël mu war koo gindi, pël bi dem ba mu yàgg mu bàyyi fas wi réeraat maam Thierno. Maam Thierno bàyyi fas wi mu waroon ci njëm, fekk am na benn biddiw bu tiimoon Mbàkke Bari Jolof, fas wi di tegtaloo ci biddiw booba ba bi mu àgg si Mbàkke Bari Jolof tombe naag fajar di jot. Fekk Sëñ Tuubaa waaj na ba war a dem ci géej gi. Laaj na maam Thierno daal ni ndax Thierno Ibra Faati ak seegut, ñu ne ko maam Thierno ñëwagut. Sëñ Tuubaa daa dugg ci jàkke ji julli ba noppi, bi mu bëgg a duggaat ci këram, këru Mbàkke Bari Jolof, ci la ne subhanallah, sama borom nee na ma duggaat ci kër gi xaraam na. Daal di dajale ay bagaasam ni suuti maam Thierno ni jalañ ci fajaru xarajtu yawma sabte saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Fajaru samedi googi tombeek 18 ci weeru safar, maam Thierno ni jalañ di bëgg a nettali aw yoonam Seex Ibra maam, di bëgg a nettali aw yoonam Serigne Touba. Serigne Touba li wax maam Thierno dani ko maam Thierno dara mutuma wax. Daal ni ko bi nga taxawee ca dett ndeer ba ca jamonoy takkusaan, xorondoom yi doon dox ci tànki fas yi, man Ahmadou Bamba maa ngi jàkkaarloo ak moom. Te booba Serigne Touba mi ngi Mbàkke Bari Jolof di jàkkaarloo fas wu nekk diggante Louga ak Mbàkke Bari Jolof. Waaye ginnaaw bi nga xamee ni maam Thierno ñëw na, Sëñ Touba daa jël ñaari loxoom yu tedd ya, benn loxo bi mu teg ko ci bopp Sëñ Modou Moustapha mi ab taawam, benn loxo bi mu teg ko ci bopp Cheikh Mamadou Fadal, daan ni leen dénk naa leen yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen baay Thierno. Bari na nettalikat yoo xam ne nag dañuy dagg maam Thierno foofu, dañuy wax ni Sëñ Touba daa wax ni dénk naa leen yàlla ak yonente bi rek daal di war ci fas wi dem. Waaye daa wax ni xam nga suul ker.
Mbokk yi di ko tere feeñ. Te wa jaala kalimata lasina kafaro suflee wa kalimatullahi al xulya wallahu asisun hakim. Moo tax Sëriñ Tuubaa li wax Ceerno mooy dénk naa leen Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen baay Ceerno. Daal ni ko maam Ceerno, nag ma yoral saa njaboot gii ak foo ma leen mën a yorale, damay liggéey sama borom rek te ñëw. Daal ni ko tàllal say loxo, bu tàllal loxo mu ñaanal ko, daal di war fas wi wan ginnaaw maam Ceerno. Maam Ceerno fas yéene des ci jéeri ji, fas yéene yor yoon wi, fas yéene jàngal doomi Sëñ Tuubaa yi. Ñu ne cas Sëñ Tuubaa yóbbu, mel na maam Ceerno des ci jéeri ji. Maam Ceerno ñu koy toñ-toñal ba këru Mbàkke Bari Jolof gi danoo xëy rek taal kër gi mu tàkk ba jeex. Loolu moo waraloon maam Ceerno daal ni comme que këru Mbàkke Bari Jolof gi tàkk na te Sëñ Tuubaa néew moom Ceerno toogal Mbàkke Bari Jolof, daal ma woon yoram ak foo ma leen mën a yorale naa tuxu dem Guy Nguraa. Loolu moo waral maam Ceerno tuxu ñëw Guy Nguraa. Guy Nguraa ak Mbàkke Bawol ñoo den. Sëriñ Seex Awa Balla mii fa la ganee jamono, 1900 la ganee jamono ci Guy Nguraa. Foofee maam Ceerno sancoon. Foofee nag tawat ju metti yooyu ngeen di dégg mu daloon njaboot Sëñ Tuubaa gi, foofa la dale woon njaboot Sëñ Tuubaa muy Guy Nguraa. Keroog wax na ni maam Ceerno li muy dëgër dëgër, keroog la njëkk a génne ay rongoñ moom Seex Ibra Faati, julli ñaari rakka, daan ni kenn ci njaboot Sëñ Tuubaa gi bu naree faatu na sama waajur yi soxna Faati Isa Jóob dem, wala Serigne Modou Awa Balla, wala Serigne Cheikh Awa Balla, waaye ñeenu ma Yàlla Serigne Touba di del si mukk ma koy laaxaa naan ko bàmmeelu Sëñ Modou Moustapha ngi nii, bàmmeelu Cheikh Mamadou Fadal ngi nii, waaye bàmmeelu Cheikh Lamine Bara ngi nii. Kon ki nga xam ne Sëñ Touba jaral na ko mu tayle bakkanu waajuram, tayle bakkanu ay doomam, ku dul Ceerno Sëñ Touba jëralu la ko. Mel na moom képp ci histoire lan mu sa dégg ko tayle bakkanu waajuram, tayle bakkan doomam. Sëñ Touba bind bataaxel ni ko Ceerno ñooñu nga tayle kenn du ci dem te sama njaboot gii danañ wér insha Allah. Wax na ni guddi keroog Sëñ Tuubaa bind na bataaxel maam Ceerno xamal ko ni ko sa waajur du dem, say doom du dem, samay doom du dem insha Allahu rabbi. Moom Seex Ibra Faati. Sëriñ Saalihu dafa nettali sëñ Xalil moom sëñ Moustapha Habsa ni ko samaam Seex Ibra Faati jàmbaar la lool, ndax bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi ay kër a ngi fi, ay daaraa ngi fi, waaye kenn nanguutoon a xam turu Ceerno, kenn bëggut a fat Ceerno. Asa secret yi bari fi, yàqkat yi, jaxasekat yi, képp ko xam maam Ceerno ji jàpp la caabi féetal la ginnaaw. Ba am na guddi goo xam ni maam Ceerno Birahim mii tey am na guddi goo xam ni ci biirum sàq la tëral sëñ Modou Moustapha, tëral ca Cheikh Mamadou Fadal, tëdd ca buntu sàq ma di wattu njaboot sëñ Tuubaa gi. Sëriñ Saliou Mbacke moo ko nettali sëñ Xalil moom sëñ Moustapha Absa. Kon ku ne xam na ne jafe-jafe amoon na, waaye li wér te wér mooy sëñ Modou Makhtar Cheikh Awa Balla nee na lu jiitu sëñ Tuubaa di jóge ci géej gi kaamilu sëñ Modou Moustapha fekk na ko fa, kaamilu sëñ Fallou fekk na ko fa, la war cay doom ya ci jàngal ak yar lépp sëñ Maam Ceerno def na ko. Moo leen jàngal alxuraan, jàngal leen xam-xam, yar leen, boole leen ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëriñ Mamor Jaara, sëriñ Mbàkke Buso, moo leen fon jaar ba géeju maam sëñ Modou Sa sëñ Fallou Seex Ibra Faate ko jaraf. Moo tax Seex Mamadou Fadal daan wax ni sun baay Ceerno moo nu jàngal ba ni ar, mu yaru ba ni nër, am na ñu ci yokk nag mu yeenu ba ni jar. Waaye ñaari baat yi mooy li gën a wér yi sëñ Fallou daan wax. Sun baay Ceerno moo nu jàngal ba ni ar, mu yarnu ba ni nër, loola Seex Amadou Fadal daan wax. Te loolee moo ko def ci njaboot sëñ Tuubaa gi. Bayiwut ba sëñ Tuubaa ñibbisi woolu maam Ceerno ca Ndar, mooy bis bi ñuy fàttali. Ku ne xam na ni màggalu Daaru Muxti Sëriñ Moodu Awa Balla da ko daan def bis bi fii maam Ceerno wàcce woon ab liggéey. Ku ne xam na ni màggal nañ ko lu mu gàtt gàtt 11 at, 11 ans yoo xam ne Sëriñ Moodu Awa Balla màggal na ko bis bi sëñ borom Daaru Muxti demee àjjana. Waaye bi ni gas carrière tombé 1946 jàpp 47 ci la Seex Mamadou Fadal wax sëñ Moodu Awa Balla ni ko bisum naqar kenn du ko fàttaliku, na ne fàttaliku bisum bànneex. Mu ne ko ban bis? Mu ne ko mooy bis bi sëñ Tuubaa njëkk gisee ak sun baay maam sun baay Ceerno ginnaaw bi ñu jógee ci tukki bi. Moo waral màggal gi ñëw ci 15 fan. Waaye ci weeru baraxlu maanaam bis bi borom Daaru Muxti wàcce woon ab liggéey muy 24, am na ñu wax 27 bis ci la borom Daaru Muxti wàcce woon ab liggéey bis soo lan daan fàttaliku. Waaye Sëriñ Fallu moo ko yóbbu ci giseeg maam Ceerno ak sëñ Tuubaa ca Ndar. Waaye keroog bi sëñ Tuubaa yónnee Seex Issa Diène ni ko wool ma Ceerno ci Daaru Manaan Tuubaa, wax na ne Seex Isaa ñaari fas la war, daa waroon fas ko dawal ba mu fes.
Ñu joxaat ko fas woo xam ni wax na ni ku waxuma la daan waaye tërëf sax du ko def. Bi mu ñëwee fekk maam Thierno Daaru Marnaan ku wuyu Sëñ Tuubaa ca Ndar, maam Thierno waru fas, Seex Isaa ànd ak moom. Waaye keroog bi ñu njëkkee gisee, wax na ni yoor yooru 15 fan ci weeru Saabaan, wax na ne bi ñu njëkkee jàkkaarloo kenn ku nekk xolam tooy na ci jëmmam. Wax na ne bi ñu saafantee boo dékkoon ak bi ñu waar day fees dell akum ndox ngir seen rongoñ yi, kenn ku nekk ay rongoñam di toq. Sëñ Tuubaa wax Seex Ibra Faati ni ko maam Thierno, ndax boo demoon ci géej gi ma des nii nga ma yoreel sama njaboot gi, ndax danaa ko man. Lam ci jublu rek mooy bàkk Thierno, ndax yoon wi kenn pëccatut ba noppi doom yi ñëpp jàngale yar leen, te yoon wi réglé na yoon wi ba benn jafe-jafe amu ci. Tey ba mu ko dénkee njaboot gi ak yoon wi ci histoire gisagun fu Sëñ Tuubaa nettalee wala kenn ci mag ñi bindu téere moom benn muy Irwaanu Nabim bu Cheikh Mamadou Lamine Diop a Dagana yu wala mi noonu Baaxil Xadim bu Cheikh Amadou Basir wala benn téere ci yoonu murit yi ñuy sukkandiku ci waxtaane yoon wi, benn téere boo ndi histoire Sëñ Tuubaa laajaan na Ceerno sama ndénkaan le mu. Kon ku sukk jéblu ci ndénkaan li Sëñ Tuubaa dénkoon maam Ceerno, ci loxoy maam Ceerno nga nekk ba bisub tay bi may waxee yéen. Waaye wax na ni maam Ceerno Ibra Faati Sëñ Tuubaa bëggal ko boppam, doy lool ko boppam, téel ko boppam, fonkal ko boppam. Waaye maam Ceerno bëgg Sëñ Tuubaa lool ba Sëñ Tuubaa seede na ni bëgg ma man Ahmadu mu doon paaka menum Ceerno Ibra Faati képp lañ ci tër rende ko amutum ñaareel. Sëñ Modou Maxtaar nee na kër gu maam Sëñ Tuubaa ma sa sanc, maam Ceerno la jox ndigal moo ko sancal, muy Daaru Alimul Xabiir, muy Daaru Marnaan ba ci Tuubaa gii lépp maam Ceerno ko diris, moo ko jiite. Lépp lu ma sa deflu maam Ceerno mooy nekk ca kanam, ñu topp ci ginnaawam. Loolu nag ak doyloo mënut a weesu loola. Ba ci kërug Daaru Marnaan gii Cheikh Amadou Maxtaar nee na am na bis mu lakk, Sëñ Tuubaa wax maam Ceerno ni ko sàkketal ma sama kër gi sàkket yi weñ, mooy sengel ma ko ba mu wër. Am ñu wax ni bu ko doon sàkket sàkket yi gattax, ut ay laat, ut fin fer, ut gi tax di ko sàkket, mënut a dajal kër gi, jëlal na ma koy sàkket sàkket weñ. Lan mooy sàkket weñ? Muy sengel ko kër gi ba mu daj. Ñu wax maam Ceerno ni ko lii la Sëñ Tuubaa sant mënut a nekk. Xamee Seex Ibra Faati lu mu tontu, dañu leen Sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am, te man Ceerno Ibra Faati lu ma digal danaa ko def. Loolu mooy bàkku dëru, lu sëriñ bi bëgg dana am, te lu nu sëñ bi digal des na ko def. Nga wax na ni senge na kër gi ba mu egg ca jamono booba, desal 100 000 ci xaalis, desal pont, desal ay dénk matériel lépp la ko desal, desal 100 000 ci xaalis. Te am na ñu ne ko bu ko doon sàkket sàkket ga tax su mënta nekk. Kon ndigal bu saan jib rek xalaa kule xaal ay yàq ka taxaw tawet ga, waaye ki ndigal bu xamee ki ko digal am pas dox jëm ca rek Yàlla jàppale ko ci. Kon Seex Ibra Faati nii la àndee woon ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa doy la woon ko it ci fànn yëpp. Sëñ Modou Maxtaar nee na ma heure bu nu ma saan dem ba kër Sëñ Tuubaa lu nuurub dund nekkatu fi, Sëñ Tuubaa day wax ni Ceerno ñëwagut. Waaye bu maam Ceerno ne jaleñ mboolem xer bu nekk ci biir kër Sëñ Tuubaa, Ceerno Ibra Faati dana fa yeew am mbaam akub sëfam. 40 kilomètres carrés yi mu gor ci Daarul Muxti te 1912 mi ngi koy sanc, ku ne xam na ni maam Ceerno bari na ñu daan dem Sëñ Tuubaa naan Sëñ Tuubaa lan moo tax Ceerno séddoogut, maam Ceerno séddoogut, ndax ba mu àndeeg yow yàgg na, lan moo tax séddoogut? Sëñ Tuubaa la mu leen daan tontu mooy koo xam ne bu séddoo ñëpp xeeb seenu cër day mujj a séddu. Loolu la Sëñ Tuubaa daan wax. Am na bis mu wax ni moom Seexul Xadiim ànd ak man doy na, waaye ànd ak Ceerno ëpp na. Daan ni ku ànd ak Ceerno da nga am ñeenti pay. Nee na Yàlla dana la fay, yonente bi dana la fay, man Ahmadou Bamba dana la fay, maam Ceerno Birahim dana la fay. Loolu nag ñaar ko am ci yoonu murit, maam Ceerno sëñ Maam Mor Jaar magi mag, ñaar ñii rek la ko Sëñ Tuubaa seede ci ñoom. Waaye ku dul ñaar ñii Sëñ Tuubaa seedewut ci yow ni da nga am ñeenti pay. Sëñ Tuubaa it keroog bi nga ko jox ndigal Mbàkke Kajoor la maam Ceerno jógee sanc Daaru, ab bataaxel la ko bind xamal ko ni ko sancal ab dëkk tudde ko Daaru Muxti, daal ni ko lépp lu la fa fekkut man Ahmadou Bamba daa ko amut. Te ku ne xam na ni Daaru Muxti gii sëñ Modou Maxtaar yàgg naa wax ne mooy deuxième capitale te mouridisme, maanaam yoonu murid mooy deuxième capitale. Lépp lu sëñ Tuubaa am maam Ceerno Ibrahima dana ko am, lépp lu sëñ Tuubaa am. Loolu nag mën nañ cee andi ay jàngat yu bari ci Ceerno am sëñ Tuubaa am ko, lu sëñ Tuubaa am Ceerno am ko, jàngat yu baree bare man na sa ko ceen ba fi mu ne nii actuellement ñu toll yu bari. Kon li mu tekki rek mooy li ko sëñ Tuubaa waxoon loola feeñ. Bi ñu dolli ko mooy mel na moom la sëñ Tuubaa ma sa wax ni Ceerno may naa la nga dund lu la soob te doo fi gis mukk lu la naqari. Keroog bi muy waaj ngir dem, sëñ Modou Awa Balla dani ko xanaa Sëriñ Touba néewu la woon Ceerno may naa la nga dund lu la soob. Mu ne ko bu ma soobatut nag, bu ma dund soobatut. Tey mos naa jox maam Ceerno am mbubb, di ko bis boo banquee boo solee mbubb mi da ngay nangoo nangu ba doyal. Waaye wax na ne maam Ceerno bu mu saan banque bu roogoo mbubb mi day nangu ba day mujj summi mbubb mi dencaat ci gaalam. Loolu nag sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall rek la ko defal, ak yu baree bari yoo xam ne dox na seen diggante. Kon bis bi day bisu am solo boo xam ni bisu mat a jàpp la. Maam mi mu sañ ci Daaru nag moom lay daaneele, ndax am na beneen programme bu may xaar. Ndax Daaru gii 1912 bi mu ko sëñ Tuubaa di sanc, di ko jox maam Thierno mu di ko sanc, nan xam ni.
Waaw, maa ngi jégalu de, maa ngi tudd bu baax, waruma ko def sax, maa ngi koy jégalu baax. Ay ëddi borom daaru lay laaj, ëddi Cheikh Awa Balla, ndax li mu wax boobu lay wax si borom daaru. Donc jox ëddi borom daaru, jigéen ñëw leen, bàyyiwuma kenn ku ñu sama kàddu rek, ëddi Cheikh Awa Balla na ko jox, ñoo jox ëddi Cheikh Awa Balla. Waaw, wax dëgg yàlla boobu ñu waxtaan si Cheikh Awa Balla, ñuy tekki waxoon ko jox ëddi Cheikh Awa Balla. Man naa ko ëddi maam Thierno, ñëpp bàyyiwuma kenn.
Li ni daaneele rek mooy sancub Daarul Muxti 1912, muy sanc bu metti, di sanc bu tar, di sanc boo xam ni bu bari ay sew-sew la. Ndax xam nga maam Thierno bi muy ñëw Daaru am na ñu fi fekk, li may wax ñu bari xam nañ ko. Xamaloon na ni maam Thierno ginaar sax sa ginaar du sabe Daaru, du fi sabe. Booba ay pexe la woon, eggoon nañ ci daan dem ci àll bi di gas reen yi, di tudd turu Thierno ngir di ko njabar ay ya ca aju. Waaye wax na ni ci barke bi Sëñ Tuubaa def ci Cheikh Ibra Faty, wax na buñ gasee ba egg ci reen, bu nee Ceerno rek reen bi danaan Mbàkke. Waaw, ngir ñu xam ni seenu njabar du sotti. Waaye maam Thierno la waral nun waa Daaru nun ñuy fetal, ñu am autorisation fetal. Loolu dafa am lu ko sabab. Xam nga Cheikh Ibra Faty dafa bëgg Sëñ Tuubaa, te liggéey bi mu daan liggéey Sëñ Tuubaa it da cee garoon ba kanam, lépp lu ko nar a yàq da nga jaar ci kawam ba jàll. Autorisation fetal loolee waral mu dem ci tubaab bi ngir sàkku ko. Bi mu demee ci tubaab bi dane ko dafa am ñetti keef yu ma sonal ci àll bi. Benn bi mooy ngara ak golo ak galo. Ngara, golo, gala, galo. Ñetti keef yii nag ñoo ma sonal. Ngara ku ne xam na ni muy def ci ni muy def ab baykat, ku ne xam na golo ab liggéeyam, waaye kan mooy galo? Mooy pëli fi nekkoon. Xam na bu ko leeralee dëgg dëgg loolu tubaab bi du ko may autorisation, waaye ci baatub galo la ko jaar. Ndax galo maanaam pël bi tubaab bi du comprendre lan mooy galo, moo tax mu defal ko autorisation bi. Ku ne xam ne jafe-jafe yi daan am dongay te maam Thierno yi ak sàmm yi ba yu baree bare daan xew, ba mujj maam Thierno wax donga yi ni leen ba kenn ñëwati ni naa na ma diw def, waaye naa def diw naa koy dégg. Kon ku ne xam ne metti woon na, waaye ci bëgg yàlla, ci jaamu yàlla, Cheikh Ibra Faty ñaar yoon la mos a tiim ci dundam, 80 at yu manqué 4 weer. Cheikh Awa Balla ko nettali, moom la maam Thierno dund 80 at yu manqué 4 weer, ñaari yoon la mos a tiim ci dundam. Benn mooy ba ni tuddi Serigne Massamba Mbacké, mu ànd ak Sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu jëm Paataar di tuddi Serigne Massamba. Ñaareel mooy bi mu sanc koso, te booba koso mutu am ndox ñuy rooti ji Touba. Ñaari yoon la mos a tiim ci dundam. Waaye bi mu amee ndox, julli yooyu mu julli woon ci tiim, Cheikh Ibra Faty da ko fay. Da daan wax ne sama jàkka kenn du fi dugg te yoroo am njàpp. Daana wax ni nit ñi nin ragale yàlla, nin ragale ñàkk, nit ñi nin ragale ñàkk, buñ ko ragale woon yàlla duñ jeexal dara. Xam nga ragal yàlla day jural nit ki wërsëg. Boo demee ci alxuraan day fekk suñu borom di wax ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu. Alxuraan résumé na ragal yàlla ci li muy jural nit ci ay ayaat yu baree baree bari. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amri yusra wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'aati wa yusim lahu ajra. Alxuraan andi ci lu bari ci wa man yattaqillaha, ci képp ku ragal yàlla lu mu la jural. Léegi moo tax Seex Ibra Faty daan wax ni ku ragal nit ñi ni ragale ñàkk, buñ ko ragalewul yàlla duñ jeexal dara. Bu dee gëm yàlla it maam Thierno kenn fekk ko ci. Fii ne maam Thierno ñii dañuy gëmantu yàlla rek, waaye gëm yàlla dëgg Seex Ibra Faty ko def. Boo mosaa ñëw ni ko maam Thierno sàq mi lakk na, lam cay teg mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Boo ñëwee ni ko maam Thierno kër ga tàkk na, lam cay teg mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Boo ñëwee ni ko maam Thierno sama soxna yàlla daal di kee coobare mu wàccub liggéey, daja maam Thierno teg mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Boo ñëwee ni ko sama soxna daa am doom ak dama doon am ab séet, ñoo yem ci maam Thierno, benn baat li jëfandikoo mooy baatu alhamdulillahi rabbil alamin, sant yàlla rek.
Lii la maam Thierno di jëfandikoo. Keroog bi nga xamee ne 1927 bi sëñ Tuubaa wàccee ab liggéey ci Zahir, tombeeg 19 fan ci weeru Muharram, tombeeg guddi 20 ci weeru Muharram, ci la sëñ Tuubaa ñibbi si Tuubaa. Ca nam ko ñaane woon rek yasru joxi li Tuubaa wax mi ni waq nii asil waraawatu li sama iskaana rabbi sajib wal tukamil min maa la way tuladaa Tuubaa lit bi kër fii kabun yaana. 20 fan ci weeru Muharram ci la sëñ Tuubaa ñibbi si Tuubaa. Keroog bi nga xamee ni Seex Ibra Faati ànd naag Cheikh Amadou Lamine Bara, mu dem ban taawu Serigne Touba ba tey bàyyi ko ci këram googu muy àjjana, inal muttaqina fi jannatin wa naharin, ak këram googu nga xam ne fa la nekk muy Touba. Maam Thierno réglé situation bi, samp sëñ Modou Moustapha, wax Cheikh Mamadou Faral ni ko toppal sa mag, ndax nun ñii lu nu am topp sun maganu ko may. Daane ko ba sa mag melu ni sun mag it, sa mag gën bàyyi sun mag. Daal ni Cheikh Ibrahima Fall yaa sëriñ Mandoumbe Xaabaan, def leen ni ngeen daan def, bu ngeen ñëwee ku ngeen fekk ci toog bu sëñ Tuubaa bi li ngeen di jox na ngeen ko ko jox. Daal ni bi si nga tey na man Thierno dootu waxat kenn asalaamaaleykum waaleykum salaam képp laay wax, maa nga Daaru Muxti. 1927 maam Thierno génnatu Daaru ba 1943 bi yàlla dikki ak coobareem ci Daaru Muxti ñu denc ko fi moom Cheikh Ibrahima Fati. Cheikh Anta mo saa jógee Daaru Salaam, mooy bi muy door a am oto moom Cheikh Anta xëyee Daaru Salaam ñëw Daaru Muxti fekk maam Thierno booba ubbeegut ci zahir, ndekkeegut. Mu ne ko Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tey ngaa ut oto, man de Daaru Salaam laa jóge, maa ngi ñëw Daaru Muxti te fekk gu ma nga ndekki. Daa ni ko oto baax na lool te gaaw na. Maam Thierno ni ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko baax na lool de, waaye am na lu ko baax na lool te gaaw, waaye am na lu ko gën a gaaw. Man Thierno sama xel daan yar ci yow rek ma gis la, yar rek xel ni yar ci ni na nga gis ko moo gën a gaaw oto. Kon moom ku yéeme la woon. Kon moom jikkoom mooy ragal yàlla, jikkoom mooy mbaax, jikkoom mooy jullite, jikkoom mooy taalibe. Moo tax ñu naan yoonu murid jëmu ko, ak mbokk jëmu ko, waaye diini jëmu ko. Lu waroon ci lislaam rek Cheikh Ibrahima Fati matale na muy jàngal ak njabootam, yar ak njabootam, tërbiya ak njabootam. Kenn ci njabootam muy Mahamadul Habib, sëñ Mor Aw Balla, sëñ Cheikh Aw Balla, ba ci mboolem njabootam gi, ba Cheikh Mahamadul Moustapha mi fi ne, kenn ci ñoom, ba sëñ Xalil ñëpp muy doomi borom Daaru Muxti yëpp, ba ci ñu jiitu woon doon ay xalifaam mu Cheikh Abdoul Khoudous, bay Cheikh Khady, ba sëñ Abbas ak mboolem njaboot Cheikh Ibrahima Fati gépp, kenn ku nekk la war a nekk ci yow lépp Cheikh Ibrahima Fati def na ko ci yow, muy jom, fit, ngor, dëggu. Ba ci ay sëtam Cheikh sëñ Maam Thierno Cheikh Awa Balla firnde la ci, Cheikh Amadou Makhtar firnde la ci, ba ci mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fati gépp ay sëtam yëpp, kenn koo xam ni lenn kenn yeb na la ci lenn amut. Jaamu yàlla, liggéey, fa seen waajur tegoon seen tànk foofu rek leen teg seen tànk. Képp ko ànd ak ñoom duñ la jay, du naan ak yow ci loola neex, waaye ci dëgg rek la naan yow. Loolu moom képp koo xam ni xam na Daarul Muxti xam na ko, fonk seen kok mu ñor ko, mu ñor leen lool, ba ñu bari dana ñee waa Daaru cib taalube. Booba boo nee taalube Daaru Muxti laa dan lay ñee, ndax daan wax ni njabootu borom Daaru ni ni taxawoo seen i taalibe kenn fekku leen ci. Loolu nag tawfeex ju rëy la. Kon yàlla na yàlla defal dégg ak topp, yàlla na yàlla jubal te jubal sunu njaboot te jubal leen ak sunu njaboot. Yàlla na yàlla def li gën te defal ay li nu gënal. Lépp lu nu song yàlla na ko daan, te lépp lu nu song yàlla na daanu. Bis bi yàlla na ko teewe ay at yu baree baree bari ci daraja Sëñ Tuubaa. Bàyyi njaxat yaak njaboot gépp, askanu njaxate xam naa bu doon askanu xuma wala ñu sant xuma sax kii, waaye njaxate moom xam naa fekk naa leen ngeen, xam naa yëfi jaxate jaxate moo leen jàpp sax ba xam naa ni war a génne. Xam naa tax ñu xam na waxtu xéwloo yooyu moom bu kii, xam naa boo liggéey moom dañuy xool weneen waxtu woo xam dana fekk xëy na njaxate jaxate duñ xéwloogun rek ñu mën a kii, waaye waxtu xéwlu yi xam naa moo jàpp nit ñi ba sila sila yi ci biir rek, jaxate jaxate yeeg mbay mbay yeeg jaane jaane yi mel na ni ñu ngi lasim ci biir baas bi. Na waaw, kon mi goog, ndax kon yi ma gis yëpp mu kii, kon mi ngi noonu. Kon daal sëñ Seex sant nañ baax, yàlla na yàlla defal tawfiq tey si ra ngërëm. Xam naa wax dëgg yàlla ni ko waxee rek, ku ñàkk ak jot lan, te it ku bari ay yitte lan. Fi mu ne nii kër Cheikh Amadou Makhtar Gueye nun ñooy jëwriñu sëriñ bi ci Touba. Tey démb leen fi ñëw nekk ci liggéey bi, te yàlla dogal na am na jataay boo xam ne bu mel nii la te mag nu fay xaar. Bi ni ñëw sax yàlla xam na ni danoo rëcc rek, li naan rëcc rek lan def, waaye dara ci jot amuñ ko ci yu bari. Waaw, te it wax dëgg yàlla moom danoo bokk ci fi daal, ndax man jaxate moom as maam rek laa ci am. Xëy na nag loolu tawfeex la, ki jur sama yaay moo sant jaxate, man loolu moom boole ci jaxate. Sila yi as nday rek laa ci am, sila nday ki jur sama yaay moo ki ma jur moo sant sila, kon sila yaay laa ci am. Waaye daal man Kër Mballo daa dëkk, maam Gana Birane borom baatin ba karaamay mooy sama maam. Waaw, waaye nag alhamdulilah sant na bu baax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Sëñ bi ñu ngi lay santaat bu baax, sëñ Ibrahima Khalil, ñaan yàlla sunu borom def la mag, def la magum lislaam, te it nga ànd ak sa waajur yi lu yàgg a yàgg, sunu borom defal tawfiq nga làq ay ngërëmam.
Ci daara jëy sëñ Tuubaa. Suñu xol seet na guy, sëñ Seex, sant nañ bu baax. Wax dëgg Yàlla ñu baax ngeen, macha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, waaw, jërëjëf sëñ Yaaxa, tubaarkàlla, waxtaan wi neex na lool te aw na caaw yoon. Wax nga ko it fi nga xam ni fi nga ko war a waxe. Li nga wax it lu dëggu la, ndax borom Daaru Muxti moom lu yomba waxtaane la, ndax nit koo xam ne nii mook Serigne Touba ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te it moom da doon wax ni man Ceerno maa mujj, maa jëkk a sukk, maa jëkk a sukk ci ndabul sëñ Touba, maa mujj a jóg itam. Kon nu waay tibbe xam naa ko, ndax ku ñëw fa nga ko fekk, te it ku dem fa nga ko bàyyi. Maa jëkk a sukk, maa mujj a jóg, kon nu waay tibbe xam naa ko. Te it seen waari maam ya toppante muy Astawaalo ak Absa Mbàkke, ñu yóbbu Astawaalo Mbusoobe, maam Soxna Jaara, ñu indi ko ci kër sëriñ Momar Anta Sali, maam Soxna Jaaratullaahi, maam Xaadimu Rasuul. Absa Mbàkke ma ca topp ñu yóbbu ko Kokki ca Njaga Isa, moom ca Faati Isa, ñu indiwaat ko ci kër sëriñ Momar Anta Sali, maam Ceerno ak Faati Mbàkke ak Aminata Mbàkke ak Faati Bintu. Waaye fii nga doon waxtaane, ndax sëriñ bi bi muy ñëw fekk na fi ñu baax, fekk na fi lu baax itam, ndax dañuy wax ni lu baax foo ko fekk ku baax a ko fa yóbbu, waaye nag su fa yàggee wala mu sax fa dafa fekk ñuy defar. Barab bi nu toog tey jii ku baax a tax ñu jot ci, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamina bi mu fi bàyyee ñuy defar, ndax dañuy wax ni baax am na solo lool, waaye bàyyi ku baax a ko ëpp solo, ndax loo baax baax te bàyyiwoo ko baax, foo yem fa la sa mbir di yem. Sëriñ bi bëggam gépp Seex Moustapha ak njabootam àggale nañ ko mu mag si fii. Loola mooy barab bi nu toog ci askan bii nga toog di askanu Njaxate, ndax boo déggee ñuy wax sëriñu Mbaakol mooy naam Jaxate ca Mewndu, naam Silla ca Ñaxal, naam Mbay ca Langoor, naam Siise, naam Ture ca Lappe ak Kër Maajóob, ak naam Xumma, ak naam Xumma ca Ngalik. Ñooñi ñooy askani Mbaakol yi ñoo dencante itam, ndax loolu ñuy wax ni sëriñ bi bi mu bëggee lii am tey jii yebaluloon maam Thierno Mbaakol rek la ko yebaloon, waaye yebalu ko woon nag ci wenn askan, waaye maam Thierno ci boppam moo tànn Njaxate. Te it dañu wax ni Sëriñ Abdoulaye 10 at, 23 at wala 21 at, Sëriñ Saliou 19 at, xilaaf ak sëñ Touba yi ku ko sëy sa yor 40 at yu tegal fekkoon na fa dara, ndax jàngal xuraan ak jàngale ko ak di liggéey.